Man, est-ce que yéen a ngi may comprendre? Maanaam ñii, maanaam dañu ànd ak gàcce. Wax fa dëgg Yàlla, dañu ànd ak gàcce. Man, avant may dugg ci live bi, dafa am benn vidéo bu ma gis léegi laa ko gis. Dafa jeex rek ma gis ni borom vidéo bi moom mu ngi live, far ma dugg. Muy que dama romb vidéo boo xamante ni def naa ne su ma juumul, yow miy Jóob bu Macky yaa ko def ci pont Sall bi muy taw.
Waaw. Mooy pont boobu fee la Mermoz da doon taw, ma làqatu fa soko bul woon ak pont bi damay tooy xepp, billaahi.
Muy taw, maanaam loolu rek njëriñ la. Waxuma oto yi di ci jaar rek, mais yow bu du woon teg pont boobu, sa yëre yëpp ay tooy. Kon Macky fay lampe stade bi taxul ñu gis liggéeyu Macky Sall ci réew mi. Même soo gëmmee say bët, danga koy noyyi ci oxygène bi. Soxor baaxul, iñaan fonkul muur. Macky Sall yor na réew mi ba ni muy joxaatee réew mi di wàcc di dem dignement. Mësul yabal ministre ne ko demal Italie nga wax ak Moodu Moodu yi la ñu war a dimbali seen yaay ak seen baay, terrain yi ñu war a tabax Sénégal ak seen avenir nañ ko bàyyi te ñëw dimbali nguur. Mais état buy ñaan ay peuple, waaw, man waaye yow fi nga dundee, fi nga yaa yow fi nga war a dem, yow ñi dimbali la. Boo demee ba ñu ba ñoom, mais attends, yow ki nga yaakaar, ki la war a dimbali, yow bu demee ba di la tàllal loxo pour nga dimbali ko, mais y a un problème, mais y a un problème. Au fait ñii bu leen lii dalul woon, barke alxuraanu karim, ma xàcc ko ci sama diine, damay tubbi ko. Dama naan lépp lu Yàlla waxoon kon ci diggante nit ak moroomu nitam mu gàddul ko àq balaa ren di déwén dana ko gis. Kon damay weddi, waaye alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Man de duma politicien, waaye dem naa Sénégal, demaat Sénégal, demaat Sénégal. Ma baadoole yii ba ñu commencé politique laa gëj ci réew ma. Nga ñëw fekk yow ay mais aéroport yu bees quoi, ay tali yu bees, stade boo xamante ni waa Europe ñi ko fi am bëriwul, hôpitaux yi, poste de santé yi, bëri na maladie yoo xamante ni bu daan dal sénégalais, maanaam da daan nekk ci coono, lu ci mel ni ay dialyse, changé deret, dugal deret, du feebaru baatoo la, yenn opération yi, maanaam Macky Sall teg ci ndimbal ak yërmande di ko defal sénégalais yi, duñ ko fay. Nga dem ci bourse yi, étudiants yi, mais vraiment, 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 non, nañ waxante dëgg quoi. Dakar leer nañ booy mel ni Paris. Non, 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 quoi qu'on dise, on se dise la vérité. Ñun aéroport bu mel ni ngunu get, yéen tukkiwu leen, moo tax yéegu leen benn ay, wàccu leen, voyagé wu leen, ay bandi ngeen yu jógee ci kaso 100 mètres bi, Rëbës ngeen nekkoon di xëccoo saabu, tux yàmbaa ji si biir Rëbës bi, mais vraiment doon ay délinquant agressif, di dóoraate, di saaga nit ñi, di toroxal suñu kilifa diine yi. Ngeen foog ni yéen ak ku Macky Sall nekk lépp too fay too. Man sama kàddu démb ak sama kàddu barki démb, man duma gis nen ne di ko jaawale ak ay borom. Dama naan dafa weex. Su ma amee lu ma ciy teg mooy dama naan tàll laa ciy teg, dafa weex tàll. Bu ma gisee lu xonk ma ni xonk na. Su ma amee lu ma ciy dolli mooy xonk na cur. Yéen nag ay dof ngeen. Man ni ngeen jàppee dof, yéen yéen a dof yéen, parce que dof mënta weesu yow ñu jox la réew mi, ngeen yaakaar ko ba votel ko, génn rey seen bopp ci jamonoy Macky Sall. Mu bàyyi li ba guddi jot, mu dem suy bëte, dàmp lu muy dàmp, lu daanu lu muy daanu, gérer boppam. Ne jaay leen xeex, ngeen xeex ngir dara. Et vous êtes nul. Bu dee lii mooy patriote moom mooy maanaam boo xoolee ba ci biir sax, xoolal koñ boo dem, ka fa gën a soxor, ka fa gën a sadik, patriote la. Da ngay bëgg mu sell mi par la force. Bëgguloo ko ma gaañ la, bëgguloo ko yow doo nit ku baax.
Bëggoo Macky Sall, boo dee jigéen yow caga nga. Waaw, bëggoo patriote yi, maanaam àndoo ci Ousmane Sonko, yow caga nga boo dee jigéen. Boo dee góor caga nga, gigolo nga, ah dëmm nga. Sëriñ yi ngeen wan ginnaaw sëriñ yi, xas sunu sëriñ yi, xas sunu diine ji. Ba sëñ Maay Ñas toog na fii di wax ngeen saaga ko ay ndey. Sëñ Muntaxa barki Démboo Njaay génn na, ñu dégg ko micro, mu ni moom bëgg naa wax, mais amul, dafa am gàntal wax, ñemewul wax. Ndax buy wax ngeen koy daggal, buy wax ngeen koy daggal. Politique bi ngeen indi, xoolal man sama xarit yu ma perte dafa bëri. J'ai mes amis, j'ai mes proches, te ñu ngi may dégg daan wax ci Macky Sall lu baax. Ñoom moo tax àndatuñoo man, moo tax ñu bàyyi ma. Da ngay gis ku bokk ak nit ndey ak baay. Patriote mooy dugg ci famille doon fa benn nit, maanaam xulóog ñëpp ndax jëmm Ousmane Sonko. Mais attends, wàññi sutura bi, xaw yi, xool li ngeen def gaynde Macky Barki Demba Ndiaye. Ndax lan? Dafa bëgg Macky Sall. Tu vois, yéen képp ko ànd ak Macky Sall doomu raam la quoi. Te Macky moom ngeen di wax moo leen gën, gën seen ndey. Ki ngeen yaakaar ay dàlli Macky Sall sax yu mu sol ba sànni ko ci mbedd mi moo leen moo. Waxuma Macky Sall, Marème Faye Sall rek laa lay wax. Tey jii bu nekkoon ci réew mi, booy boobu génn feebar ba ñu dagg tànk bi, barki Seydina Muhammad duñ jot, duñ dagg tànk bi, duñ dagg tànk bi.
Samba Yoro.
Samba Yoro Pullo mu ngi feebar. Kenn la fi nit daan feebar ñu taxaw di ko ketal un an, kenn mënu ko dimbali, parce que yéen a fi nekk. Yéen Macky Sall sa yéen su Macky dafay sàcc. Yéen ay sàcc yi, yéen ay délinquant, yéen ay wëyu, yéen ay bandi yi. Te yéen ci seen biiri xol xam ngeen ni waa ji baaxut. Da ngeen a ñëg, da ngeen a ñëg, da ngeen a ñëg ci seen biiri xol. Yéen a ngi weddi xaru. Barki salatul fatiha, rus ngeen sax topp ma ci ay live di ma saaga ndey. Su ma masaana wax usu rek ngeen dal sama kaw. Léegi damay wax ci Sonko ba pare dem tëddi nelaw, naan sama glace, nekk ci samay innal man laa la dara duma ci fekk. Kenn du ma woo di ma menacé, kenn du ma woo di ma menacé. Barki Seydina Muhammad, bu njëkkoon bu ma nee soo rek sama téléphone bi day bëgg xar. Waaye tey yéen ñi nga xamante ni yéen àndoon ak moom, yéen a jug di ko xeex. Parce que lan la? Da leen fen, da leen duul. Projet bi newoon naa leen du ay projet, ay duul la. Yàlla tàccu na leen nag, yéen a feccul. Yàlla jox leen président boo xamante ni Nelson Mandela dayom bi mu am, barki Seydina Mohamed, Macky Sall moo ko gën aller retour. Man waxuma pour lu neex nit, waxuma pour lu luy bëggal nit, man dëgg laay wax. Ba ma dalay wax ci Macky Sall ba léegi, lu liggéeyam ci laa yam, ay valeur am ci laa yam, responsable gi mu doon ci laa yam. Mais ngeen jël dof boo xamante ni jàngul, jongul tubaab bi, xamul dara, déggul sax français. Barke démb Guinée la dem war a signer contrat, président Guinée bi moo ñëw ne ko fi ngay signer. Mais même si mais qu'est-ce que c'est cette histoire ça? Mais mënu leen bàyyiwu leen. Macky Sall masul dem Europe di yalwaan, dafay dem toog ak diplomatie yi. Waaye yéen a fi dem Europe, tubaab yëpp jalax leen, parce que xam nañ ne ay bànn ngeen. Yéen a doon rey 14 personnes yi, yéen a leen rey. Ñu naan déeta, waaye ngeen koy jiiñ Macky Sall. Macky Sall bu reyoon nit ñi, waa Europe duñ ko jox cër. Fu mu romb tubaab bi toojal ko, fu mu romb ñun ko l'ambassadeur, fu mu romb ñun ko capo del capo. Nee naa la Nelson Mandela def na lu ne ci l'histoire, te Macky Sall laa ko gën. Barki alxuraanu karim, ku dee ak sa bàmmeel. Lii man maa ko assumé, man maa ko assumé. Ah ngeen naan dictateur, dictateur, yéen yéenay dictateur yu bon yi. Ak ma ñàkk sama ndey, yéen a baaxul, baaxu leen, santu leen Yàlla. Da ngeen naan yéen da ngeen rancunier quoi au fait. Mais li nekk ci kaso bi ma mësul, lii mësul am. Mais da ngay romb sénégalais sax ne ko sa bët bi suufa ngi ci, parce que da leen jàngal soxor. Parce que ñàkk a baaxul, la pauvreté dafay dugal nit ki ci loo xamante ni da koy indil bon ak soxor ak rancunier. Pauvre, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo ñàkkee da ngay soxor. Noo tudd rek mën nga cee xuloo. Kuy sa yaay rek mën nga fa xuloo, kuy sa baay mën nga xuloo. Mënu leen ku leen ko wax ngeen xuloo moom, tëj ko ci kaso bi ba pare. Et puis ku ma am ndey ngeen indi ci réew mi. La ngeen doon jiiñ Macky Sall naan kaan dictateur, dictateur, yéen yéenay dictateur yi. Ku wax ñu ni Macky la fay, ku wax ñu ni Macky la fay. Tey yéen a ngi nii da ngeen a sooy seen dox gàcce yaa ngi nii. Yéen a ngi dëkkee sëngeem.
Mu leen di gàcceel gauche, di leen gàcceel droite. Macky Sall, son dignité, son capacité, son compétent, rus na dem taxaw ak moodu moodu yi nga xamante ni dañuy taxaw ci mbedd yi di jaay, policiers yi ñëw di leen dàqi. Nekkuñu sax si légalement. Ñooñu métti métti waayu réew ma la ñu gis, ñu mu jaral leen ñu dugg ci gaal yi daw. Ñii di witti pom, ñii nekk ci tool yi, ñii di laab doomu tubaab yi, ñii di wër di tambaambalu di wut lu ñu am. Yërëmatoo leen. Mu ne dama jàppoon ni boo ñëwee ci diaspora bi, ministre yu baax yi de bu ñu ñëwee Europe dañuy proposer doomu réew mi ne leen dañoo bëgg kat tukki dafa metti. Ay moodoo gi fi def nañ fi 40 ans amuñu dara. Seen yaakaar yëpp lañ ko defoon ci jub jubal jubanti. Seen yaakaar yëpp ci projet bi lañ ko defoon. Ndax jàng nañu ba mën a liir te dégg nañu nasaraan. Li ngeen bind ci livre bi yëpp dara génnu fi tey. Seen incompétent rek moo fi génn. Ngeen dem ba di yéen lii nag lii budul tontine lu mu doon. Ministre dina tegloo askan. Waaye kuy lebal état yow. Mais pourquoi ñun état ñun yab ñu yab lii yabeel mën ko weesu quoi. Taxaw naan moodu moodu yi li ngeen di denc yéen dee leen ñu si jox. Ay tottu ndayu lii waay. Barki Seydina Mohamed, amatuma yaakaar ci Sénégal. Te pourtant Sénégal la ngi woon ci bonne voie. Ñun bu ñu demee ñun bay dégg bienvenue à Colobane. Non, yéen ay doomu xaraam ngeen waaye ku la nax a katt la fal ndeyam da ngeen a bon. Yéen da ngeen a soxor ba soxor ci seen bopp yéen. Ngeen commencé di dégg ah bienvenue à quelques instants on va non. La prochaine arrêt c'est arrêt de Guédiawaye. Yéen loolu Paris rek nga daan dem di ko dégg wala nga dem New York. Dans quelques instants, les passagers, il faut préoccuper votre bagage parce qu'on va arriver à Soumbédioune. Cottu ndayu lii yéen li ngeen ñu yàqal xamu leen ko. Li ngeen yàq xamu leen ko. Ngeen teg topp duulkat bi rek mu naan Macky Sall sàcc ni yow Macky de bu dee sàcc li muy sàcc xoolal fi mu koy def moo sàcc ba defaral ñu lii. Mais yéen sàcc leen ngeen defar lu mel nii. Soxor a tax bu guddi jotee dañ koy fay. Bëgguñu lumière yi di leeral. Pour ñoom bu làmp yi di tàkk boo tolloo ci kaw avion sax da ngay séen stade bi président son excellence Macky Sall defar. Ngeen bëgg suul liggéey bi di fay di couper courant yi par guddi. Ngeen mel ni ba baadoolo boo xamante ne mënta fay courant. Yéen bu fekkee yéen stade bu ñu defar ba mun a yàññi, boo demee France seen stade nii la mel, nga dem États-Unis seen stade nii la mel. Ñun Macky Sall dañoo jëlee ci un yóbbu ñu ci 100%. Yéen doomu xaraam yi tekkiwu leen dara, sàcc yi ngeen doon. Yow yoroo dara, réew mi amul dara, nga dem jël sa avion présidentiel, jël xaalisu sénégalais yi def ko ci essence bi nag ñun yoruñu. Yow ku yorul nooy voyager? Mais xoolal, dimbali leen rek, xam naa ni bëgg ngeen jël parole, mais dimbali leen rek ngeen may ma benn 3 minutes ma dolli ko ci. Yow ku yorul dara looy tukkee? Mais tukki baax na, mais xaaral ba mën. Sénégal amul dara te yaa ngi yore caisse noire di ko camoufler. Da nga foog ni ñun xamuñu ni yaa ngi caisse noire. Te yaa ni woon boo faloo rek da ngay dindi caisse noire ci réew mi. Nga yor sa caisse noire doyu la. Yow li nekk ci poosu Moodu Moodu yi, ah d'accord, yéen nag lu leen waay def nag yéen a ko mérito, yéen patriotes yi ay dof ngeen, vous ne réfléchissez même pas. Parce que Ousmane Sonko mi daf leen a yab, da leen sondage depuis Sénégal. Mitinam nga amoon ca stade ba te defarul stade bi de, Macky Sall laa ko defar. Mu ñëw dugg ca stade ba proposé leen ku nekk na nga natt 1000 francs nga paas mbete kuy def soirée sénégalaise baa ngay tëgg Bercy. Ngeen ñàkk fayda, ñàkk bopp, dem di ko jox seen xaalis, dajaloo si stade ba fees fa dell. Kon nag bu defee loolu sondage avant muy jël réew mi, ngeen may ko ko. Bu ñëwaatee ci jamono tey mu ni leen yéen immigré yi, même ñiy taxawaalu fii ci Europe, dama bëgg ku ci nekk ci yéen na nga ñëw def fi sabilillaay ci sa réew. Cottu ndayulu yi ba jamonoy baax ba léegi amul benn président bu mas a yabal ministre am ne ko demal Europe, demal Europe nga dim nga yalwaan booy ya fa nekk quoi. Yow booy yi nga xamante ni lu ñu lekk sax da leen tëgg, ñu ngi bëgg a dee ci macaroni bi ak spaghetti bi. Seen dëkkuwaay yi ñu ci bëri baaxut. Ah dañuy dëkkandoog juróomi góor.
Bu kii ayee tey, bu subaa kii ayee, ginnaaw suba kële ayee, ñuy dund dund gu dee gën. Ñëpp di rêve dem Sénégal am fa terrain, tabax ko ba mu yànj. Xaalis boobu ñuy dajale nag, yow nga ni nañ la ko jox. Ku la naxa katt ndeyam, man de sama wàll du ma la ko jox. Ngeen baal ma ci saa man aw ma dem si live fi jàmm du fa wax du fa xëy yenn wax yu vulgaire yi. Waaye man bu ma leen naree jox 10 euros, yàlla na ma Yàlla rey. Da ngeen a dof. Waaye yow kuy lebal état, kañ ngay fayeeku? Waa natta boo xamante ni waa kan mooy njëkk a teggi yow? Sénégalais yi ne ci diaspora bi, xam nga nu ñu toll ci lim bi nu mu takkoo. Waaye yow boo lebalee gouvernement, boo la fayul, yow loo ci mën? Lan nga ci mën? Gouvernement kenn dina ko lebal. Waaye bi gouvernement, est-ce que war na jël yaakaaram def ko ci population bi ko yaakaar? Bu ñu demee ñun ba sa xol bee bëgg katt ndeyam, man sama xol baa ngi génn waay. Génnee ma TikTok bi waay, bala sama xol bi di génn waay. Man est-ce que du ma désinstallé ndeyu sama page bi? Man dafa am yoo xamante ne mën ma ko romb nii, wanaasu ko, dégg ko mel ni ku déggul. Ubbi leen ndeyu seen xel yi. Gis nga ñii, lenn daal laa gis ni moo koy faj: dem fekk leen sa palais ba déjjati leen. Ay baadoola lañu yoo xamante ne dañuy lekk te xamuñu suur naa. Ku xamul suur naa, dañuy wiccax ndeyu sa loxo. Sénégalais yi, réveillez-vous. Te ñoom nag seen jub jubal gi ñuy wax, dañuy fen, jubaluñu. Yow fayal ma sa micro bi waaye kenn mooy déranger nii? 2 minutes moo ma dese. Kenn mooy déranger nii?
Wàccee nañ ko, doxalal Soko.
Ah tamit kuy wax ku ko déglu la bëgg tamit. Boo leen dugalee ab dof, ma fayul micro ngeen wàccee ko. Xam nga tey koo xamante ni
Merci. Soko doxal Soko, doxal, doxal, waxal ba doyal, kenn du la dagg.
Koo xamante ni, jërëjëf, très bien, merci. Yow koo xamante ni yow koo xamante ni yaa taxawoon quoi, mais yaa taxawoon duul say duul quoi, ne yow projet bi xam nga am nga zircon, am nga fos, xam nga yow da nga mën a duul. Waaye yow yaa waxoon ni yu FMI dañoo bon, FMI ñoo tardel Sénégal. Tey laa ko déglu Ousmane Sonko di gërëm FMI ca Italie, naan FMI faw ñu liggéey ak ñoom ndax FMI moom réew mi faw ñu jox. Yow nga xas FMI, FMI faalewu la ngay discours di boobu bi Diomaye Faye sol costume bu bon boobu dem yagar yagar yi mel ni Souleymane Faye ca diggu France, jàkkaarloog Sarkozy, ah mu doxloo ko ci xeer yi, mu yagar yagar yi mel ni ku dof. Woyee di tubaab yëpp gedd nañ ñu, yàq ngeen réew mi. Yéen a ni woon France dégage. Ñuy wax nga naan da ngay tourner yow tournage boo xamante ni réew mi amul xaalis. Ah nga jël avion lëmm, avion lëmm France ba Sénégal, France ba fële, Sénégal ba France nu mu soree, Sénégal ba Italie nu mu soree.
Ministre bu mënul puus mënul, mais kii waay waay waay, ñii tëral leen, rendi leen sax dafay gën. Sénégalais Jug leen ngeen def mouvement bu am do.
Dagan na.
Et man nag gëm naa ni barki Alquraanu Karim. Et lii nag dama bëgg ngeen enregistré. Ma wax delloo kàddu gi ki ko moom, ndax moom mooma kàddu gi instant bi. Dama leen ko ñaan, enregistré leen ko. Ñii barki Seydina Muhammad, bu ñu teelul fagaru jéem a xoolaat seen doxalin, président bi danañ ko fekk ba biir palais. Lu masul am ci Sénégal déggati ko. Man gis naa loolu muy ñëw, parce que sénégalais yi mënuñoo, lii mënuñu koo muñ. Ah, fii ba 2050 lii mënuñu koo muñ. Courant baa ngi xaar, jàngum xale yaa ngi xaar, lekk gaa ngi xaar, naan gaa ngi xaar. Sénégalais yi léegi koo ci gis muy óbbali tuñ yaa nga xar. Sonn nañu, seen bët yi dugg na, seen këlu poobar yi noox nañu. Boo ci sottee ndox day mel ni rek nga teg ndox ci paanu ndox. Ñëpp xiif. Sénégalais bu demee bay ñaan 2000 francs, ah ten taw. Sénégalais bu demee yow xoolal ba jigéen ñi xool nañu moolee junni la ñuy ñaan, 3000. Bu ñu demee ba Sénégalais du kii dafa yokku taux de chômage, yokku taux de cagatu, kii yàq na réew mi, defaroo réew mi, da ngay saboter réew mi. Te ñun fi ñu Macky Sall jëmeloon moo ñu gënal fi ñu jëmee téeméeri yoon. Yow Macky, Macky dafa jël Sénégalais di leen womat jubale ak ñoom yoonu àjjana firdawsi. Dañoo ñëw ba ci dernier escalier. Waay waay waay, kii moo raw Iblis, kii moo raw, kii moo raw xolal Abi Lahab, kii moo ko raw Abi Lahab mi bon, bokk bon, gàddu bon, taawu bon. Barki Seydunaa Muhammad, ba Yàlla xam loolu ci Abi Lahab, wàcceel ko aaya Alquran ne ko tabbat perte nga Abi Lahab yi, jëmmuk Abi Lahab. Sayaslaa naaran zaata lahabi wa amraatuhu hammaalatul hatabi, ca bum ga ñu lonk ca baat ba ndax di ko toroxal, di ko xëcc ba bisub yawmal xiyaam. Saa boo ayee, saa boo taree tabbat yadaa rek, ña ngay jël maanaam chaîne ba ñu takkoon ca baatu Abi Lahab, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal. Bisub yawmal xiyaam nag ca la bopp bi di taqalikoo ak baat bi. Loolu daroon Abi Lahab ba Yàlla sunu borom wàccee ci moom tabbat yadaa, tabbat perte na Abi Lahab, jëmm Abi Lahab, sayasla jamais naaran zaata lahab, sa safara ba nga xamante ni mooy naaran safara zaata lahabi ba keroog yowmal xiyaam. Lii la Ousmane Sonko xoolal, waxuma Jomaay, Sonko lii la mérito. Jomaay moom dof la rek, moom amul sax lu muy bëgg ak lu muy bañ. Président bu irresponsable, président boo xamante ni yow yaa dirigé waaye da ngaa topp ci ginnaaw rek di yagar yagar yi. Yow sampoo sempi woo. Soo bëggee liggéey réew mi, da ngay jël Ousmane Sonko mi tëj ci kaso bi wala nga dàq ko. Yow li yow kay yow ñàkk incompétent moo taxoon ñu dàq la impôt domaine. Yow ñàkk xam nu ñuy doxalee moo tax ñu dàqale impôt et domaine rek. Yow mérito di fa liggéey. Yow ku la jël yow ci port bi sax, port bii, portu Sénégal bii, def loola transitaire. Yow mënoo xam sax essence de monnaie, essence de monnaie mënoo ko, xamoo ko. Mais ngir Yàlla nag xoolal, comme mënuloo, ku mënul ba woolu yàq Yàlla, dimbali ñu ko jox ñu sunu Sénégal. Ay sarax ñu ngir Yàlla yow, ay dimbali ñu delloo ñu réew mi. Mais sukk leen ngeen raam jéggalu Macky Sall. Nañu su Sénégal gis nga bu ñu tuubalul jëmm ji, du ñu jóg ci mbënd mu metti, gisaguñu dara. Du ñu gis, du ñu jóg ci étage yuy daanu, gisaguñu dara. Ndax askan woo xamante ni yaa leen teral, yaa leen dimbali, ñi amul woon courant yaa fa def courant, ñi amul ndox yaa fa def ndox. Yow pont wu Casamance bi rek léegi mu daanu. Ousmane Sonko di doomu Casamance, xool doomu Casamance yëpp ngi koy jooy. Pont Aline Sitoé Diatta la, xaw ma nu mu koy tuddee ci pont bi, xoolal day yëngatu yow. Pont boo xamante ni oto yi fay jaar, non xoolal bu ñu fay jaar, xoolal ci suufu pont bi moo raw jéggim siraat. Boo daanoo yaa ngi ci ndox ma, bu la fekkee nga tëj sa vitre oto, barki Seydina Muhammad da ngay faatu fa yàllaaw, dootoo mën a génn oto bi. Boo génnul oto bi nooy flotté ci kaw. Mais pont bu yëngatu, pont boo xamante ni président Senghor a ko defaroon premier boobu jamono, Ousmane Sonko poste bii mu géré foofu la Abdou Diouf géré woon. Abdou Diouf moo nekkoon premier ministre ci jamonoy Senghor.
Pont bi ma leen di wax mu ngi diggante Casamance, fa la ñëpp di jaar. Pont bi day yëngatu. Yow doo dem nga jéem a defar pont wu Casamance ndax nga am loo inauguré, ndax nga am loo inauguré. Ku wax nga jàpp tëj, ku wax nga jàpp tëj. Man mii bu ma nekkoon Sénégal nga jàpp tëj. Ah, Jóob bu Macky mii bu nekkoon Sénégal nga jàpp tëj. Sarata lan moo tax mu daw Sénégal dem duggi Maroc di wax lu ko saf? Bu nekkoon Sénégal dañuy tëj gémmiñam. Buy wax di fanaan camp pénal, fa ñu tëj doomu Fatou Laobé lañ koy yóbbu. Keso jigéen ñi mooy camp pénal. Sarata bëgg jàmm ak ragal kaso ak bañ gàcce moo tax mu dem Maroc sifi ci boppam, daw làqu la di. Tey li mu def nii, bu newoon Europe dañ koy jox këyit. Sarata bu muusoon nii ba jéem a risque vie am dugg ci gaal yi sax, même bu dee day dugg ci gaal yi, bu duggee Espagne, barki salaatul fatiha, bu demee def déposer refusé de la politique, mu teg preuve yi nga xamante ni Ousmane Sonko nii la yoree réew mi. Yéen ñi amul këyit laay wax, profité leen ci conseil bi may jox nii Sarata. Dem leen ngeen déposer seeni asile, ngeen wane li fi Ousmane Sonko rey ca ba muy politique ak lim fi rey boobu ak léegi. Taux bi dafa élevé. Jamono bi muy xëccoo réew mi reyoon na 14 personnes di ko jiñ Macky Sall. Ñoom bi ñu faloog léegi daanaka 95 personnes, ndax am na patriote bu mujjee dee barki dee moo Njaay. Dégg naa noonu la sonoowe woon ci projet bi, jëriñoowu ko sax, jëriñoowu ci dara, dara la ci jëriñu. Non non non, dama lay Macky neexoon na cottu ndeyam. Man instant bi sama salaire rek laay laal. Réew mi dafa wow kongu kongu kongu, ku liggéeyul moom yow yërëm naa la. Déggoo ma de, gisoo Adamo nu mu jaayee ngoram. Moo tax boo nekkee Europe fexeel nga am salaire minimum, amal salaire même booy laab doomu tubaab. Mais Adama amul salaire. Loo leen dégg mu saaga ko Macky Sall rek, xam leen ni gërëmoon na ko Macky Sall. Moom xam na ni Macky fi gën ci réew mi. Macky moo gën Senghor, Macky moo gën Abdou Diouf, Macky moo gën Abdoulaye Wade ma ko jàngal politique, Macky moo gën ñépp ñu mas a doon président ci Sénégal, Afrique de l'Ouest bi yépp. Masuma gis président bu mel nii. Moo tax yéen nag am ngeen problème nag léegi. Lu ngeen ci góobe gar ko, li leen dal maa leen ko yéene. Yéen patriotes yi, yéen ñi naan Ousmane Sonko mu sell mi, mu sell maa ngi nii. Waa léegi kañ lay ubbi premier livre? Livre bu katt ndeyam boo xamante ni Sidé Rama sax moo ko gën. Amul tijji page. Livre bi xanaa beneen la. Livre bi patriote yi doon lire di rakkaaju, di ànd ak toxique, di rey nit ñi, di taal kër jàmbur yi. Livre baa ngi fi ba léegi. Yow Sonko mi nga waxoon deewuloo, patuloo, làgge woo, mais ngir Yàlla gor ca wax ca. Man su ma doon patriote damay jàkkaarloog Ousmane Sonko, man ko yaa dàq duul ci ministre yi ma xam ci àddina bi, ndax duul ma ba ma votel la, nga fekk ma Europe may daan sama doole, li may yóbbul sama njaboot nga bëgg ko séddoog sama njaboot, du ma ko nangu. Ku ko nangu doomu xaraam nga. Fii laay yemale samay kàddu nag ba ci kanam. Damay naan café, dama sonn, fatigué. Wax naa ba sonn, wax naa ba Kenn xamatul lu may nirool ndax
Wax nga lépp. Ak ci yonent bi, wax nga lépp, wax nga lépp Choco, wax nga lépp sama papa ji, wax nga lépp. Na fils ñëw.
Bismillah.
Non, du fils de, kii moo doon wax, ki nekk ci si suuf, ki nekk ci si suuf, xale bu jigéen bi moo doon wax, après ñu dog ko. Yow soxna si ñëwal, après ñu jox Waali.
Ah, man kay li ma bëggoon wax kay soo ko wax na lépp.
Waa d'accord.
Mais Yàlla baax na, nañu ñaanalante rek. Man ma wàccee leen ma. Merci.
Ok, Waali ñëwal, comme ça ñu jox fils. Waali ñëwal, fils ñëwal.
Waaw, maa ngi ziar, yéen a ngi si jàmm. Naka yi tey? Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ziar, di ziar Soko. Waaw, jàpp na taw bàyyi. Waaw, mais yal na leen Yàlla defal jàmm, parce que ñii moom, man seen état bi dama xamul état lan la. Est il faut gars yi jëlee leen palais comme ni ñu bëggoon def Macky Sall.
Non, ko leen woon wàccee, da ngeen ko waroon wax fi mu nekk daa bëri bruit rek mu defaru.
Non, wàccee wuñ ko de, est-ce que tëbul? Peut-être réseau kenn wàccee.
Ko wàccee. Kii li muy wax maa koy eggali, may remplacer kii. Dama ni doole leen ci 2 minutes ma tënk ko.
Waa ñëwal.
La ngeen doon waxal Macky Sall da ngeen koy déjjati ndax dictateur la. Yéen dem ngeen ba Yàlla wal leen dictateur bi léegi te ngeen ci seen bët. Ku ñu fal 2 at ci réew, defoo fi lu jëmbat garab ca biir palais ba. Xaw ma garab gi garabu lu mu doon. Ma gis Diomaye Faye ak yeelam yuy sew yi ñuul ya, mu yore peel ba Ay ndoxu ndéem ku leen di jox réew. Mais ñoo xamante ni yow dañoo mënta gérer poste yow poste kii quoi, ñu impôt domaine, ku mënta gérer impôt domaine quoi, vraiment. Ku ñu def mairie sa dëkk, yow mosoo tabax, yow mosoo sax samp ay poto lampe quoi. Vraiment Ousmane Sonko, yow lan nga, yow dañoo xiif, askan waa ngi xiif. Sénégalais yi léegi bu ñu demee bay puub benn yoon ci journée bi, am nañ sénégalais yuy toog 2 jours duñu puub. Benn waaye ma ko wax barki démb, ñu ngi daje ci garage bi, munuma Sénégal laa jóge. Xoolal foos yi gëj naa fees, ñiy liggéey ci oto banque day yi ñoo def mobilisation, ñoom di kaas, seen liggéey dafa arrêté. Xam nga jamono ji ñan ñoo am liggéey fu mu toll nii? Liggéey bu dox boo ko bëggee, xam nga fooy dem? Ci armée yi ngay dem. Demal wuti liggéey ci armée yi, chaque jour ñi sang néew. Xaaj bi yëpp ay patriote la ñuy sang, dañuy dee pare benn par benn, ndax li leen di rey, li leen di rey déception ak gàcce. Patriote boo gis xuloo na, ñëpp la xulool, ñëpp la ñuy xulool ñoom. Seen papa sax su bëggee Macky Sall ñu bàyyi, ñu ni ko yow papa yow defe yaa nga, yow papa doomeraam nga, te yow sa baay bu newoon doomeraam, ah nu muy amee yaay ju baax, ah yow, ah yow jur la, yow yar la fi mu la war a yaree. Benn doomeraam bu tekkiwul dara toog ci télé bi rek di wax ay waxam yu mu tegul fet, ngeen ñëw jébbal ko seen bopp ba di ko woowee mujjadit. Mujjadit turu Yàlla yi ci la bokk. Mujjadit, mujjadit, ñi naan mu sell mi, ñi naan kaan pro mbete ku mas a dugal bii bala may dee mu sol ensemble blouson bu ne dafay tël quoi, ñu dafay tël quoi, yàlla mi ah di jaay play boy ci diggu dëkk bi, buy dox ñu naan mu ngay ñëw, xool leen ko ma ngay ñëw, muy dégager di leen jaay élégant. Dama ne biiru Macky Sall bu rëy bii, barki Seydina Mohamed, moo ñu gënal fuuf abdominaux Ousmane Sonko yi. Ba ngeen ko gisee mu xiif ba ràgg, ngeen war a xam ne kii bu ngeen ko yaakaaree du ngeen regg. Macky Sall dafa suur de. Avant muy doon président doon na ministre, avant muy doon président jiite na ay mbooloo, di jiite di jiite di jiite di jiite, dem ba doon premier ministre. Kon kooku jàng na gouvernement, xam na respect. FMI, non non, FMI ak ñoo bëgg Macky. Yow gis ngeen ni Sarkozy bëggee Macky, bu gisee Macky Sall da koy songu, da koy songu, akolaat ko. Ñëpp bëgg ko. Naar yi gën a bon dañoo bëgg Macky Sall. Bi ngeen ko bëggee toroxal, naar yee ko ubbil buntu nekk ñëwal fii, ñun ñoo la bëgg, ndax dañ koo respecté. Daa fekk réew mu kettandeyam bëri poussière, bëri ay pënd, bëri ay dof. Sénégal amul woon civilisation. Ñun aéroport, ñun ñi daan wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor, nga xamante ni maanaam plafond bi man sama say bu ma ko takkee dafay laal miiru kii bi, plafond aéroport Léopold Sédar Senghor. Yow barki salaatul fatiha, wàcc naa fa ñaari yoon. Waaye bi ma wàccee AIBD laal ascenseur wàcca, dama ne baayu Abdou Sall mii, Amadou Sall mii, Yàlla na fi yàgg rek te wér. Man Macky Sall def lu ma dara, aw ma xaritu ministre, aw ma xaritu député, man la Soko. Man fu dëgg nekk fa laa nekk. Man su ma jàppee du ma bàyyi, su ma màttee dafay dagg. Man bañ naa ko ba làmb ji aw ma ci mbër. Man Moustapha Gueye mooy sama mbër. Dama juddu rek bëgg ko, ràññee bëgg ko, xàmmee bëgg ko. Doomu nu ñu koy waxee Moustapha Gueye sa bu doon bëree faralu ma ko, bàyyam laa faral, je m'en fous. Bàyyam laa àndal, bàyyam laa bëgg, bëgguma ko moom. Man dama sincère ci li ma bëgg. Ma ñëw Sénégal gis Macky Sall ni muy changé vie sénégalaise yi. Booy sénégalais yi di dem ay Dubaï di ubbi ay bitik, booy ñiy jaay xeesal sax booy dañoo commencé am xaalis, jaaykatu lèvres roses yi commencé tekki. Mais yéen ngeen ñëw fattandayu buntu yëpp, ah yéen kaar yi fi, yéen da ngeen a baadoo la. Avion bi ngeen voyagé nii, ah te Sénégal nekk ci guuta, ngeen jël xaalisu seen réew mi jënd ci essence, xaw ma carbonate, xaw ma lu ngeen ci jënd noonu, def ko ci avion bi naaw ak moom ba yow dem di yalwaani. Dafa jar ngay jël avion spécial? Mën a woon dugg ci Air Europa yii rek, wala nga dugg ci Iberia, te xam ne avion la nga ànd ak juróom benn personne doyu ci, nga jël réew waa réew ma yëpp, ndax tapet nga. Xam nga ni boo ñëwee fii booy song la, xam nga ni boo fi dikkee booy song. Xoolal avion bi, ñii ñëpp fu ñu jëm, ay dofa nekk ci biir avion bi. Gouvernement dof la. Cheikh Bara Ndiaye nga ca biir, xoolal ay dof lañu. Waa jooju ma nga ca biir, nu ñu koy waxee, yow gouvernement boo xamante ne dañuy jël nit dof. Xoolal nit dof, nit dof ci gouvernement bi la nekk.
Yéen a maîtriser politique. Nit Dof luñ ko jox foofu ban poste? Nit Dof est-ce que war naa bokk ci gouvernement? Mais Nit Dof bu ñu demee ñun ba non xool ay kilifa quoi, ay kilifa bi nekkoon yaana maar di saaga nit ñi, kilifa bi saaga ndayu nit ñi, di rab naan fële ci bii boor, génnee ci bii boor, xale bi dafa sexy, sexy na ma kër ga sol lu sexy, xoy ma ween ma rof ka geen. Addina bi li fi gën a neex mooy da ngay blow ay blow man, ay rappeur ñu jël leen jox leen ay poste quoi. Ñu daan liggéey ah ji jëmale réew mi kanam.
Queen Biz nag Queen Biz de.
ngeen dàq leen. Queen Biz mu kattan la fandayam mi nga xamante ne Waay Sarata, dama lay mbëkk de Sarata, dama lay mbëkk te pourtant ñoo bokk li ñuy bëgg.
borom slip bu xataw bi.
Dama lay daaj mbëkk tay laa lay def. Yow Queen Biz, Queen Biz, yéen daal lii mooy wane ni ki ànd ak yéen da ngeen koy protéger, aj ko ca kaw jox ko poste. Ku ànd ak yéen ngeen toroxal ko. Yow Queen Biz nga jox ko directeur général, dégg naa daal Sorano Youssou Ndour sax mérité wul doon directeur général ba. Ay waay Sénégal ñoo waay, ñii dañoo paccoo réew mi, ñii dañoo paccoo réew mi, billahi dañoo paccoo réew mi. Assane Diouf mi nga xamante ni saaga nday ak wàññi sutura wax ju ñaaw lañ ko xamee, bi mu demee ba ci biir xam na ne ay baadoo la ngeen, ay dulkan ngeen, mu rocceeku saagawu leen nday te yéen a ko doon saagaloo Macky Sall mu koy def. Waaye bi mu jubloo seen kaw da leen wax ne leen yéen da ngeen mën a fen rek, ngeen jël ko tëj ko ci kaso bi. Ñépp la ñu tëj seen gémmiñ. Da ngay toog ci salle di waxtaan sax da ngay ragal Sonko dégg la. Ngeen xañ nit ñi jàmm. Ñun dañoo bëgg a noyyi, mënuñoo noyyi. Nee naa la Sénégal lekkatul ba suur, ku lekkul ba suur nan ngay dayee 3 jours ci bis bi? Alimenté woo bu baax. Sonko, por favor, Sénégal yi am leen seen fulay bopp. Ñii bu waru leen xaar ba élection, barki alxuraan bu leen xaar élection, une fois pas jamais. Mais armée na armée bi nangu leen gouvernement bi. Yéen ñi nga xamante ni compétent leen ni ngeen jël, même bu dee Amadou Ba da ngeen di négocier ak moom, xam naa ne xam-xam bi nekk ci Macky Sall, mais jarul sax loolu. Da ngeen di jël xoola militaires yi, jël leen seen responsabilité quoi. Vraiment réew yi daan def nii yëpp dañ leen di déjjati quoi. Bu ko defee ngeen dem Maroc négocier ak Macky Sall, ñëw mu yeggali liggéey bi. Moom moo min tubaab yi, moom la tubaab yi jox bopp. Yéen kenn joxu leen bopp. Yéen seen bopp rek yéen a jox importance ki ngeen àndal. Ki ngeen àndal dafa duula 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 duula, moo fi ëpp vaar. Wax waxeet rek lay wax. Sunu maam Macky Sall kii, sunu maam Ablaye Wade benn yoon la fi wax waxeet, benn yoon la fi wax waxeet. Yow Ousmane Sonko, yow ci wax waxeet nga dëkk. Yaa ni woon FMI dañoo bon, yaa ni woon France dégage, ba noppi sa président nga yabal ko mu dem France. May wax nga naan da ngay def tournée Europe. Yow kii dafa fuuy de. Sarata, xamoon nga ni tournage bi France la waroon njëkkee, France.
Waaw.
Yow Adji Sarr di nga ko tëddee ba mu yàqu, mu ñëw fii boole la ak tubaab yi ñuy yëkkati papier asile jox ko nationalité belgicain, mu doon tubaab bu xonk coy, nga toroxal ko ca réew ma en tant que jigéen, def ko la nga koy def ba noppi di ko dénigrer naan kaan daa ngeen ŋaak, daa ngeen AVC wek. Lépp fii la ñu fekk, lépp fii la ñu fekk. Am réew na ku ko jëlee ci gat sa gat sa saaga kilifa diine yeeg kilifa aada yi, toroxal sunu nit ñu baax ñu. Xoola Yàlla dafa gedd Sénégal. Bay boo yéen ñi fa nekk nekk ay jeunes, jéem leen a jàll. Fu ngeen mën a jaar baax na. Bu ngeen gisee gaal dem leen, bu ngeen gisee oto dugg leen ca, bu ngeen gisee avion buy naaw dugg leen ca. Génn leen Sénégal, génn leen Sénégal. Li may gis nii du jur jàmm. Génn leen réew ma. Man guerre sax maa ngi koy gis ci Sénégal, barke alxuraan. Man lu ma mas a wax gis ngeen ko. Neewoon naa fi ba muy xëccoo réew mi, man leen dof bii, nit bu soxor bii. Am njiit warul bon, warul soxor. Ay njiit day jéggale. Rancunier la, rancunier moom la def. Boo yoree xaalis tuuti rek ñu fekk la fa naan dañ lay auditer. Waroo yor million. Xool liñ def Wally Seck, toroxal ko. Sidi Diop moom bàyyi na woy bu yàgg. Ñoom Ibra Naajo kañ lañ gëj a def soirée? Soirée yi feesatul, màggal yi neexatul, gàmmu yi neexatul. Sénégal dar nañ def ay organisation, ay rawante gaal. Macky Sall toog, Marème Faye Sall toog nii, dëkk bi di am yow indépendance bii passé rek da koo wane. Yéen mënu leen défilé, miinu leen défilé.
Place de l'Obélisque ngeen ñu defar ko, defarin bu bon sax lañ ko defar, décoré ko. Ah yéen, matériel yi ngeen doon wane yëpp ak char de combat yëpp, Macky Sall moo ko fi def. Te yéen xamu leen oto bi war a jiitu ak oto bi ci war a topp ak oto bi ci war a topp. Yéen xamu leen convoi bi war a jiitu. Yéen mënu leen organiser, da ngeen a xamul dara. Président buy toog kay, man yalwaan bi jaaxaluma, ket bi jaaxaluma, natt bi jaaxaluma, tontine bi jaaxaluma. Sénégalais yi woowee leen loolu lu leen neex. Waaye dama ni ba njiitu réew mi toogee naan je veux des ministres forts, je veux des députés, des premiers ministres très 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 forts, moom dañ ko dugal, dañ koo dugal ci guuta. Diomaye Faye, barki Seydina Muhammad, bu démb doon tey du ko nangu. As gor la billahi. Loo bañ Pastef, Pastef boo nee jàkk ci Diomaye Faye xam ni ku ñu yar la, ko am yërmande la. Moom lii nii ñu koy def loo day wi ñaar loxoom ci Sonko la jóge. Jamono yi yëpp mu ngi naan kaan danga maa war a déglu, waaw, buñ lay saaga nga faj ko, buñ ma saag. Moom dafa bëgg képp ku àndul ak moom ca politique ba rek mu tëj, dugal ci kaso bi. Ñëpp la bëgg a tëj. Diomaye Faye ne du ma ko ci bàyyi. Xanaa xamu leen Diomaye Faye dina ñaawoo ak Ousmane Sonko, ñaawoo bu gën a garaaw dina ñëwaat. Enregistré leen ko. Gis naa ci sax xoola mu wàccee ko ba pare tëj ko ci kaso bi. Parce que bu ko wàcceewul, bu jëlul décision am ci Ousmane Sonko mii, moom la ñuy fekk ca palais ba déjjati ko, dérogé ko. Te lu ñaaw dana ko fa fekk, dana ko ci fekk. Parce que Sénégalais yi dañuy dem ba dañuy sës, dañuy xaru, dañuy dem ba dañuy teg seen bakken, dañuy dem ba ñoom sama bopp moo la gënal nag du bañ naa la. Doxat dina la xeeñ, waaye sa doxati bopp mën na laa xeeñ, waaye du bokk ak nga dend ak nit mu doxat la. Ah, sa gémmiñ dana xasaw waaye du la déranger de. Sa doxati bopp du la déranger. Man nga toog ci douche di puub sax, say day du la xeeñ, du la déranger quoi. Mais dayu jàmbur da lay déranger. Yéen day ngeen réew mi yëpp, doxan ngeen réew mi yëpp, duul ngeen réew mi yëpp, kenn mënul nooyi. Wàcc leen ngeen jox ñu sunu dëkk, ñu delloo ko borom. Réew mi daa am borom. Macky Sall, tuub nañu, jéggalu nañu. Bu ñu xamoon ne nii la gaa yi mel, duñ leen jox réew mi. Macky béy wéy na mbuus, waaye sa njaboot lañu jënd nañu 500 dambu da 500 dambu guro la ñu jënd ak bu petit cola, di la tuupal, di la sukkal, di la raamal, di bërëgu, di la sawdaat, di la màggal, di bërëgu, di màjjal, di mbëkk ndayu miir yi. Yaa ñu leen gënal fuuf. Ku mel ni yow dootul amati. Yaay Michael Jackson ci biir réew mi, yaay sunu Obama, yaay sunu Jacques Chirac, yaay sunu Bill Clinton. Barki Seydina Mohamed, l'homme qui n'a jamais perdu ses valeurs, l'homme digne, président noble, même quand il porte un costume et ça se trouve très joli, même qui a porté des grands boubous, ça le trouve très joli. Yéen Sabadoor jàpp leen, yéen costume jàpp leen, ngeen xoju diggu été, xamu leen contretemps, xamu leen intérêt tempo, xamu leen dara. Yéen defar kes ko mburu sax, yéen pollu mbarit sax mënu leen ko def, inauguré ko. Mais inauguré leen. Yéen a doon xas Macky Sall naan xool leen ko, day politique rek, chaque jour mu inauguré, chaque jour mu inauguré. Ma ni na ci réew mi doon président di sàcc ba mel ni Macky Sall, di teral nit ñi, di teral bu teral baadoora, liggéey réew mi. Non, jëmm ji wallaay Sénégal war ngeen ruus. Macky de ma nga fële ca Maroc di leen reetaan, yéenewu leen ko de. Waaye dama ni tere tere mu të, bàyyil mu gis. Macky, yal na Yàlla guddal sa fan. Ay waay, bu ñu mënoon yeewu rek nga delluwaat ca pale ba. Ay bu ñu mënoon a gëmm suñuy bët yeewu rek. Jarul ñuy élection, jarul ñuy dem ay législatif ak yëfi cottu ndeyam yooyu di laaj sénégalais yi seen xalaat. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi taala yi, su ma leeroon ni su ma joxee sama bakken Macky Sall nekkaat président, ma def ko man. Parce que man li may dund ne dund naa lu neex, man xappi naa ba noppi. Man ku def Europe presque 20 ans, yow dund nga ba neex quoi. Vraiment te nekk du ma xale nag. Mais Macky Sall mii sa waay nañu jaral ñu sacrifié wu. Kii bu ko neexee, tant que mu ngi dund, dañ ko war a forcer jox ko réew mi, mu koy neex mu koy naqari, mu bëgg ak mu bañ. Xam naa ni boroom xol bu rafet la, dinañu yërëm. Ñun bu ñu wàccee suñu bopp rek, ñun sukkuraam jéggalu, jaru ñuy dem élection, dañ koy fal, bàyyi ko ca palais ba keroog Yàlla di ko jël. Yow équipe buy gagné dañoo jare remplacer. Yow équipe buy gagné dinañ ko remplacer.
Dama ni est-ce que équipe buy gagné de yow kañ la sénégalais daan ñaan visa? Jouru sénégalais dem di ñaan visa Amérique, ñu ni ko duñ la may. Wally Seck daa mas a tukki ñu téye ko aéroport. Est-ce que loolu mas naa am? Wally Seck mas nañ taxaw ñu téye maanaam business am lépp, ñu téye ko, lépp lu war a jëm ci liggéeyam. Yéen liggéeyu leen te bëggu leen kuy liggéey. Coow li coow li da ngeen a soxor, bon, i ñaan. Xoolal, ay doomu xaram ngeen. Billaahi baaxu leen. Barki Seydunaa Muhammad, aqu sénégalais yi dina leen dal benn par benn. Dama ni benn par benn, yéen a falu, yéen a xeex di dee, yéen lañu fal ci réew mi, gàcce di leen rey benn par benn. Ku ci accidenté wul, ku ci accidenté wul dee, da ngay toog sa kër, feebar bu ndaw da ngay sa xol bi mooy katt ndeyam di ronsé wu, da ngay xëy rek ñu nga dégg ni patriote bi dee na, ñu koy suuli. Lii ku mu mënta rey amul. Lii ku mënul rey lii, xanaa xamuloo gàcce day reyee. Yow gàcce day reyee de. Gàcce yow, gàcce goo xamante ni maanaam daaw ba ren la. Gàcce gii dafa yàgg. Fu ne nga dem fa politique duul, talal say loxo di waat. Te kat manipulateur bu bon a ngi nii. Bu demee ci waa kër diine l'islam yi, waa kër maam Cheikh Baye Niass, day ñëw rek commencé: Inna lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabri. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri khayrun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu. Xoolal, ay ñaari aayam la këru. Bu demee ci diine ji, jàngal leen alxuraan. Xool ko rek, bu demee ci waa kër Bamba yi, sol jaxas cot ndeyu lii. Waaye kii man kii maa ko bañ. Dafa xam nu ñuy naxee nit. Yow murid yi nu ñu bëggee sëñ Bamba rek, bëggee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall ba bu murid dina may sa digganteem ba. Gis nga photo bii bu normal woon, di ngeen gis ni xoolal mbaxana Baye Fall sax la sol.
Xaaral ma
Xoolal ma lii, xoolal yow lii Ousmane Sonko dootu ko sol ci àddinaam. Barki gëmul lii.
Waaye
Waaye da koy mbubboo.
Bi.
Non, jot nday lii waaye moom déggoo li ma la expliqué. Boo ko yóbbuwoon ci japonais yi, boo ko yóbbuwoon ci japonais yi, xool day lekkee ñaari bant. Ay bant lay wax jox leen ma, du laaj kuddu, du laaj fourchette. Bu doon jigéen la, ma ne jeeg bu jongee ngi nii ci sëy, kii moo mën a doxaan. Ousmane Sonko bu doon jigéen la, góor gu mu attaqué di nga ko nopp. Bu doon jigéen ak a mën a sëy, xoolal lii, xam nga ni Yow président buy soloo nii, ministre buy soloo nii, ay couleurs yu bokkul, lan moo ko jaraloon jamono jii?
So bu xare waa ngi.
Parce que bëgg na murid yi jox ko bopp. Ñi naan waaw moom de murid la bu faloo. Xam nga murid yi moom genn wàll gi moom dañoo sadik ñoom, surtout Baye Fall yi. Ñoom sol nga njaxas rek bëgg nañ la. Maanaam moom bu demoon tey ci waa kër Bob Marley, boo gisee mu indi Zil Marley, yow Zil Marley ban njëriñ la fi katt ndeema am? Zil Marley luñ xamee baayam tux yàmbaa naan sàngara. Zil Marley mi nga xamante ni Bob Marley baayam tux gànjaa ba ni vëpp tëgg tëgg programme, jël ay yàmbaa def ko ci rasam yi. Bu xoolal Zil Marley, ku ko jox micro lu muy def la baayam doon def, xëcc joint yi, tux yàmbaa, taxaw nag di dégg naan I wanna love you every day, you be night, I wanna love you, this is love, this is love, wanna freedom. Day fekk mu naan ci wayin bi ba ni tatt. Tuxkatu yàmbaa yi sax mu jox leen seen gëdd. Yow indil leen Zili Marley mi nekk doomu Bob Marley, rastamaan yi. Te xoolal ku ci tux yàmbaa ñu tëj la ci kaso bi. Te dama ni li ngeen di lijjanti ci réew mi am na lu ko jar nag, lu jaral lijjanti nag lijjantiwu leen ko, ndax 100 mètres carrés ña ngi fay jaay yàmbaa ca biir police ba, ca biir Rëbës ba. Maanaam prisonniers yi kuñ ciy waaj a tëj dañ lay futti def la taatu neen. Boo dee kilifa ak boo dee loo mën a doon, taatu neen ngay duggee ci kaso bi. Te bala ngay dugg dañ lay futti nga def taatu neen ba pare ñu la jonkanal. Boo jonkone ñu ubbi sa xar-xaru jaaf yi, maanaam sa ñaari xottu taat yi dañ koy ubbi. Boo fa yoree dara mu wadd. Xam nga ni yàmbaa mënoo ko dugalee, mënoo ko duggaale ci prison bi. Nan la ñu def yow ba yàmbaa ji ñu koy jaay ci biir prison bi si jamonoy Sonko Jomaay jub jubal? Kon xam nga ni jubalu leen, xam nga ni jubalu leen. Seen intérêt yi bopp rek moom ngeen di dox. Yéen a ngi jël avion bi nag di ko pasar pasare. Réew mu ne ngeen fa naan daraame, réew mu ne ngeen ni fa naan daraame. Yéen ay lekk di wàccu, di lekkaat seeni wàccu. Yéen a salte, yéen ay lekk di wàccu. Yéen ay dof ngeen. Dof rek mooy yàb bi, mooy xola, mooy yàb bi lekkaat ko, wàccu ko, lekkaat ko. Xam ngeen la moo tax? Yow laaj ma ko, yow na ma ko Saarata laaj wala Jóob laaj ma ko. La moo tax?
Lu tax, papa?
Très bien. Xam nga tax man la ñoom dañuy wàccu di lekkaat.
Ndax ki ñu àndal day wàcc di lekkaat di wax wàccee. Wax wàcc. Wax wàcc. As góor dëgg ci ak kàddoom lañ koy jàppee. Gis nga góor dëgg bu la nee dinaa dee, bu ko Yàlla reyul day rey boppam. As góor laa wax de. As góor laa la wax. Bu la diggee rendez-vous ne la bis sangam bu jotee danaa dee, bu ko Yàlla reyul mooy rey boppam. Jigéenu Waalo Mbooj dajaloo ci biir néeg taal seen bopp ba jeex, lu ko waral? Bañ ku leen nooteel, bañ ku leen tëddee. Mais sénégalais yi tey ñu mel ne ay mouton, luñ leen wax ñu gëm ko. Damay xar géej gi sax ñu taxaw naan est-ce que dina ko xar. Dama ne statut yi duñu benn, profil yi duñu benn, xool yi duñu benn, jikko yi duñu benn, étude bi du benn, expérience bi du benn. Dama ni fi ngeen ñu jëlee moo ñu gënal fi ngeen ñu jëmee. Fi ngeen ñu jëmee ragal naa fa. Fi ngeen ñu jëmee ragal naa fa, te li ñu tollu fa mooy la ma waxoon rek ci sama direct ba. Ne woon naa des na tuuti nag balaa ñoo gën a 2025 bii. Am naa yaakaar Sénégal toll ci sénégalais bu romb sama moromum sénégalais xëcc ko rek màtta loxo ba, ndax doo am loo lekkati, dootoo am loo dundee. Bu ñu demee tey ba fasu naaru góor tiim jalu suuf di ko lekk, di lekk suuf, bu nee ba fasu naaru góor war a lekk ngooñ, ngooñ lañ ko xamee, ngooñ dem ba amatul ngooñ, gàncax gi wow koŋ, tool yi wow koŋ, mbay mi doxatul, culture bi doxatul, napp gi doxatul, fecc mi amatul, soirée amatul. Xale yi léegi fidèletuñu, ndax bu ñu mbaraanul duñ ci génn. Jigéen dalay nopp sax dem jëndal la keneen pour mu koy may weccit. Ndax lan? Yéen ngeen toog ci réew mi rek mel ni jeeg bu dof buy sëy. Setu leen, neexu leen data, neexu leen bajo, te bëri ngeen wax. Yéen sama xol bi ngeen di waddal bu ma leen moytu.
Fiis ñëwal gaaw. Sama papa ji Soko naanal lu sedd fiis.
Waaw, bisimilah.
Ayca.
Bisimilah, nuyu ñëpp. Diop yóbbu ma ca kaw. Gars yi, maa ngi leen di béggee ñëpp, di leen nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Sànq soo ko li nga wax yëpp neex na, mais xam naa ne am na yoo xam ne yow mënoo ko, mais man mën naa ko. Gis nga doomu sarab ndeyam yii ngeen di gis nii, ñi nekk si bis bi, ñii ñoo gën a xotti seen lëfal ndey. Maanaam gis nga ñii, Sénégal bu yàqoo tey ñoom ñoo ko yàq, parce que ñoom mënuñoo nekk ndey si diaspora bi. Ñoom daa bon, du ñëpp sax. Am na ñi nga xam ne peut-être ñi ngi liggéey, ñi ngi am vie bu baax, te ñi si bëri si ñii ba ñu gëjee ndey Sénégal laa la wax mat na 10 ans ñii, parce que kat ñu ndeyam extrait de naissance sax amuñu ko. Ñoom xamuñu, xamatuñu lu xew Sénégal. Ñoom xamatuñu dëj jëw ndeyam. Ñoom xam nga depuis kañ lañu ko voyager? Depuis aéroport Léopold Sédar Senghor la ñu katt seen lëfal ndey gëj a teg seen tànk yi Sénégal. Mais doomu dëj jëw ndeyam yi nga xam ne tey ñoom ku si sa mbokk feebar tey, buñ la woowoon tey ne la diw feebar na, est-ce que mun nga ko jox ordonnance wala dara? Xam nga lu mu lay wax? Yii dëkk bi dafa dëgër taay moom, wuu taay dëkk bi dafa metti, est-ce que duñu bàyyi ba fan yi ma jox la? Mais Ousmane Sonko mi yóbbu seen lëfal ndey ci stade, taxaw ni leen nga naan ngeen maanaam loolu yalwaan la sax, taxaw di yalwaan seen lëfal ndey, yéen di yalwaan seen lëfal ndey, ngeen koy tàccul kontaan si loolu. Kañ ngeen koy fayeeku? Kañ ngeen koy katta ndey ma fayeeku? Te ñoom ñi ñëpp tey koo ci laaj loo yor Sénégal, mun na la yoruma tuunu ndeyam biir Sénégal, sarab ndeyam yoru ko. Yéen maanaam yéen mère Khady Ngom moo gën a liggéey seen ndey, man mun naa wax loolu. Mère Khady Ngom moo gën a liggéey seen lëfal ndey yéen, parce que Ousmane Sonko mënu fay toog nekk fi ndey milliardaire, yor kër gi nga xam ne yéen moodu moodu yi nekkoon ndey ci bis bi, kenn kattu ko ci ndeyam yor kenn. Yéen ñi ñëpp kenn toju ko ci lëfal ndeyam yor kenn laa la wax ci ñoom. Mënul taxaw ne man maa yor lii biir Sénégal si ñoom ñi ñëpp, kenn kenn laa la wax kenn. Mais Ousmane Sonko mi nga xam ne moom ndeyam moo gën a liggéey seen ndey yéen, moom muy taxaw di laaj seen lëfal ndey xaas, ngeen koy tàccu di kontaan si loolu. Yéen a katt seen ndey, yéen a toj seen lëfal ndey. Mais jeunesse bi nekk Sénégal na ñoom di topp Pastef, yéen a gën a nekk ay doomi xaraam. Xam nga lu tax? Parce que ñii ñoom bu leen neexee sax ñoom ñi dee Europe ñoom bëgg nañu, ñoom bu ñu doon katta ndeyam a dee Europe sax bëgg nañu. Mais yéen ñii ñàpp seen ndey nekk Sénégal war a dem dimbali seen papa ak seen ndey yi ëllëg, tuunu ndeyam yor leen ko, yor leen liggéey. Ngeen amoon fi benn président bi nga xam ne lu ne defal na leen ko biir Sénégal, bañoon leen sarab ndeyam, loolu leen xalaat biir Sénégal defal na leen ko. Benn toj la fal ndeyam ñëw diaboliser leen, jaxase leen ndey ak sénégalais yi, jaxase leen ndey ak nit ñi, ngeen koy topp naan diwa sàcc, diwa sàcc. Te ki nga xam ne ba mu musee toog ba léegi di leen wax ay waxu rapport, musul katt ndeyam a teg rapport bi set wecc ci ko table, musul am. Te ñëpp la jin ndey sàcc.
Ay Farba Ngom ak ñëpp, Farba Ngom moo gën a liggéey seen ndey, gën a liggéey seen baay, parce que yéen bu dee seen baay dafa nekk ndey en retard ba yéen ngeen màgg tekki woo leen tuunu ndeyam, loolu seen baay moo leen ko teg, mais du Farba Ngom, du Macky Sall, du kenn. Yéen ngeen war a katt seen ndey, maanaam jàppale sénégalais, jàppale jeunesse bi nekk Sénégal, yee leen. Mais yéen moodu moodu yi, yenn moodu moodu yi katt seen ndey nekk ndey Europe, nga xam ne tekkiwuñu tuunu ndeyam. Benn nit fayal seen lëfal ndey 50 euros ak pizza, xaw ma sandwich, ngeen di toj seen lëfal ndey, di jóge dëkk ak dëkk di dem di ko wuy ji. Mu ñëw taxaw ak yéen, kattu leen ndeyam, wax noo leen def ba am seeni kayit. Yéen ñi nga xam ne amu leen kayit, waxu leen ne ah man de su ma soxla bëgg naa wax la, wala mu jëloon si ñaar wala ñett ne leen dama bëgg ngeen ñëw taxaw wax ma seen jànkonte wala seen problème fii ci Europe bi, ñun ñu xam ni ñuy résoudre yéen seen problème. Mais déedéet, moom dafa ñëw di leen wax ndey ay problème mu personnel am. Ousmane Sonko bu bëggoon defar Sénégal, bu doon moom dafa ne jug defar réew mi moo ko tax a jug, mu ngi laal caisse noire 9 milliards. Bassirou Diomaye Diakhar Faye di laal caisse noire 11 milliards. El Malick di laal ndey caisse noire aussi. Mais nañu katt nday caisse noire yi na léegi dañuy jël caisse noire yi supprimer ko, defar nday réew mi. Moodu moodu yi nekk fii nga xam ne bu ñu amee ndey seen salaire, bu ñu fayee ndey seen kër, li jënd seen quelque situation mu jeex. Fan la ñuy jëlee ndey 1 million yuy joxe par weer? Fan lañ koy jëlee? Fan ngeen war a toj seen ndey, toj seen lëfal ndey, yeewu nekk ndey ay nit, mais ngeen ne du ngeen mus a yeewu, ndax dañ ne Europe ñaar nga fi mën a jëlee, mooy xam-xam wala xaalis. Mais moodu moodu yii amuñu ndey xaalis, amuñu ndey xam-xam, tuunu ndeyam amuñu ko. Parce que mënu ma yaakaar ne benn nit bu katta ndeyam a jógee ba Sénégal, laal ndey avion présidentiel, mën a dëkk bi amul xaalis, dañoo nekk en ruine. Ah, mu jël ndey ñaata ministre indi leen ndey Europe gii, jël 71 booy Sénégal googu, wutal leen ndey passeport diplomatique ak visa, li jënti leen passe, ñu katta ndey ma ñëw Italie fekk si leen. Ngeen ne dëkk boobu amul xaalis. Ngeen ne nit kooku noonu moom mooy ñëw pour defar Sénégal. Yéen a toj seen jottu ndey, yéen a ubbi seen lëfal ndey, yéen a xar seen job ndey dëgg dëgg dëgg. Moo tax xolal, parce que seen soxor da ngeen di wut ba dee, mais tuunu ndeyam doo leen ko am. Billaahi wallaahi wa tallaahi, parce que seen soxor moo leen ko dul may. Da ngeen di wut ba dee, maanaam da ngeen di wut ba dëgg ndeyam, mais dëgg jëw ndeyam doo leen ko am. Da ngeen di sonn parce que da ngeen di torox. Tey ku ci sa famille feebaroon, woo la téléphone ne la ah diwkat feebar na, wala sa mbokk wala sa dara, doo ko dimbali, doo ko tot tot ndeyam dimbali. Mais ndeyu Ousmane Sonko moo gën a liggéey yéen seen ndey, billaay wallaay tallaay. Man gëm naa ni yéen ndeyu Ousmane Sonko moo gën a liggéey yéen seen ndey, mais ñun ndeyu Ousmane Sonko gënul liggéey ñun suñu ndey, parce que ñun suñu famille avant tout. Du ma katta ndeyam a liggéey, man di ñàkk di yeewu ndey fajar dem di liggéey, di jël ndey sama xaalis di ko jox politicien boobu. Politicien kattagul lëfal ndeyam juddu, xalaatuma ko. Xaalis bu ñu leb, ana milliards yu ñu leb? Ana milliards yu nga xam ne ñoom leb nañ ko? Ana ñu anamu fuñ ko dugal? Bu fekkee si biir lëfal ndey mère Khady Ngom bi lañ ko dugal, mais ñu doon fekk ko foofu opéré lëfal ndeyam, génnee milliards yi. Lu ngeen di katta ndeyam a ragal a wax? Ay doomeeraam yu tekkiwul dara bu wax ñu ne Ousmane Sonko moo sauvé Sénégal. Lan la sauvé? Xanaa seen lëfal ndey yi la sauvé. Lan la katt lëfal ndeyam sauvé Sénégal? Dëj jaw ndeyam sauvé wu ko Sénégal. Man nee naa leen fi ngeen di defee ay débat di du ma fa toog, parce que wutuma fa job ndeyam man. Parce que li gars yi waroon a génne ci ay idée, Pape Malick Ndour ak Hamidou Anne ak ñeneen ak ñeneen doy nañu ci. Ñun gasta gasta la ñuy defee ak yéen, di jàkkaarloog yéen ci terrain bi, di teppi seen dëjjaw ndey ci live yi, seeni duul ñu koy teg. Man nag seeni duul dama koy teg, mais dama ciy àndaal ak ay saaga di teppi seen lëfal ndey ba ngeen comprendre, parce que nii ngeen doon politiquer, nii ngeen doon politiquer. Dañuy dëgg seen ndey ba ngeen jugu fi, ma topp seen lëfal ndey ba seen biir bàmmeel yi, di sulli seen dëjjaw ndey, di katt seen ndey.
Waaw.
Tey sénégalais yi bu ñu demee tey ba dund si naqar, yéen ñu ko katta ndey ma teg, parce que yéen a yàq ndey réew mi. Sénégal bu baaxee tey ñun ñëpp la baaxal, mais kattul lëfal ndeyam baaxal yaayu Ousmane Sonko wala papam wala keneen ak keneen. Du am ndey ay doomam yóbbu leen ndey extérieur, ñu nekk fa di dund lu neex. Yéen doomu saram ndeyam yi nekk Sénégal, benn nit tee leen boobu ba léegi di duul seen lëfal ndey, ngeen koy topp di ko gëm. Ki dem ba taxaw naan Ousmane Sonko su ma laajoon sama yaay ma sang ko mu set yóbbul ko ko mu kat. Yow ko toj sa cottu ndey nga, yow sanka sa ndey bi nga xam ne ëmb sa lëfal ndey 9 mois ci biir biiram. Mais nag c'est normal, parce que sa ndey bu wasinoon sa ndey fu mu la wasinee boobu du am problème, mais sa ndey dafa day sa ndey moo tax. Parce que yéen ñi yëpp gëmuma ni si lëf ngeen juddu, doomu saram ndeyam waa patriote.
Waay Fiis ñamal ma ci waay fiis ñamal ma ci lii.
Gëmuma loolu. Man gëmuma ni yéen si lëf ngeen génnee, dañ leen juree normal, gëmuma loolu.
Fiis.
Yéen dañoo day seen lëfal ndey ngeen génne nekk ay doomu saram ndeyam yu toj seen cottu ndey.
Ñaaw. Waaw.
Ngeen yaakaar ni Sénégalais yi dañuy toog leen setaan di leen bàyyi yéen ngeen di katta ndeyam a yàq réew mi, duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Fu ñu mun a dëggee seen ndey dañuy dëgg seen ndey, fu ñu mun a kattee seen ndey dañuy toj seen cottu ndey.
Waaw.
Parce que ba ngeen di taxaw di saaga ndey kilifa diine yi, di saaga ndey sëriñ yi, fii la ñu fekk. Mais ñun duñu saaga sëriñ, duñu saaga kilifa diine, xalaatuñ loolu c'est kon àdduna.
Mais Ousmane Sonko fu ñu mën a teppee la fa ndeyam moom ak famille ak ay doomam dañ koy def. Parce que li xew Sénégal moom moo ko teg, moom moo ko teg nit ñi. Ay Waly Diouf Bodiang, ay rebelle yu katt seen ndey, ngeen jël leen jox leen ndey ay poste, ay caga yu tepp seen dëjë yi am ne tekkiwuñu tuuna ndeyam. Bu ñu waxee ngeen naan kenn warul wax, bu ñu waxee ngeen naan Ousmane Sonko mooy defar réew mi. Xanaa Ousmane Sonko seen data yaay lay defar? Fii amul lu ñu fiy négocier, fii amul lu ñu fiy katt data yaayam négocier. Ni ngeen doon politique noonu la ñuy politique ba récupérer waat ndey réew mi, jox ko ndey si loxoy nga koy wóor mu doxalaat ndey Sénégal. Parce que da ngeen ñëw pour yàq ndey réew mi, da ngeen ñëw pour toroxal ndey Sénégalais yi. Dëkk boo xam ne kenn waru fa riche. Wally Seck ba muy wëy di ba muy jug dem di wëyi ji boobu seen lëfal ndey Ousmane Sonko mu ngi katta ndeyam raser ndey miiru di wër ndey sur salon de massage yi dem di violer ndey doomu jàmbur yi. Farba Ngom ba muy liggéey di am ndey ay milliardaire, Ousmane Sonko mu ngi wër di duulal nit ñi di dem ndey impôt domaine ba ñu dàq lëfal ndeyam, mu ñàkk ko liggéeyal ko liggéeyal ko boppam. Mais ku am ndey Sénégal dara ngeen na sàcc la, te sàcc bi ñëpp a ko xam biir Sénégal, ñëpp xam ndey sàcc bi biir Sénégal, yokku ndey lépp. Ndox bi am Touba, waa Touba moom sama yoon nekku si ñoom, mais damay wax rek li nga xam ne moom la ñu nii di dund. Sénégalais yi nekk ndey ci ay problème, nekk ci ay jafe-jafe. Ah, sénégalais yi nekk ndey ci ay jafe-jafe, yow nga jël ndey ay milliards dem yàq ndeyam Italie. Touba amul benn ministre wala DG bu fa katta ndeyam a teg tànkam dem di lijjanti ndey seen situation wu dëkk. Déedéet, amul de, amut. Ñëpp dem ndey Italie toog fa dem di déglu ndey benn duulkat mu taxaw fa di leen duul di fen di teppi da jëw ndeyam bi di fen, ngeen koy gëm. Yéen a gën a xar seen lëfal ndey, yéen moodu moodu yi nekk Italie, yéen a gën a katt seen ndey, amu leen kayit, amu leen tuunu ndeyam, ngeen di jël ndey ay bis 75 bis France, Italie, Belgique, fu ne ngeen jóge fa dem, mun leen feesal ndey benn salle, ngeen naan yéen a tey diaspora bi. Tuunu ndeyam teewu leen ko fi, dëj jëw ndeyam teewu leen ko fi. Te yéen patriotes yi nee naa leen du ma négocier mukk ak yéen, dinaa katt seen dëjëw ndey ñëpp ba ngeen ñëw jébbalu ndey ci maanaam ci live yi ngeen di katt seen data yaay ñëw wër di jébbalu ci live yi par force tuub. Te loolu par force la, da ngeen di tuub par force, baalu ndey ak sénégalais yi, ñu xool ni ñuy doxaa ndey régime bi ñu jóge fi, loolay dëgg. Mais su ma gisee ay doomu dëjëw ndeyam, ay doomu benn daan yi nga xam ne ci ay occasion la ñu kattee ndeyam juddu topp ndey Ousmane Sonko mu toj cottu ndeyam yi nga xam ne bañ koy ngénte ginaar dañ ko rayal, xamul ndey bàyyam, xamul dëfal ndeyam, doomu orjo la, ngeen di toj seen cottu ndey di gëm ndey genre nit yooyu noonu. Yéen a gën a xar seen job ndey. Moo tax man fu ma leen fekk damay lañ set seen tuunu ndey di muuc seen dëjëw ndey ba ngeen nekk ndey nit. Te seeni fen ak seeni duul fu ma ko mun di jëli dama koy teg. Boo leen fenee askan bi ma dem gëstu ba indi ndey dëgg bi tegal ko sénégalais yi ne leen lii mooy fi am, lii mooy dëgg ji. Ñun loolu la ñuy dund, mais dëgg jooju day ma ciy boole di xorom seen job ndey bu baax ngeen koy dund. Ñun war nañoo dépassé léegi fu ñuy seet fu ñuy taalee ndey live ay 1000 wala ay 1000 personnes di ñuy seetaan wala ay 700 800, déedéet. Yéen ñii di tapoter wala yéen ñii di partager, day leen partager di tapoter live bi ñëpp di ko gis. Ñii amatuñu ndey doole si réew mi, perte nañ seen lépp. Léegi dañoo bëgg léegi kon ne di jas di diaboliser ndey nit ñi, te ñun ñii kenn fayuñu ñuy wax, ah kenn fayuñu ñuy wax. Moo tax amul benn ancien ministre wala ancien dara buy ñëw fay ne fils de Macky xaama jox la li nga waxal ma, ku ma ko def ma toj sa cottu ndey, loolu amut.
Waaw.
Ñun dañoo bëgg suñu réew, kenn fayuñu. Mais ñoom ñuy toog ci live bi ñuy kattandeema wax.
Fii naanal ndox ma aw la.
Yéen seen dëjëw ndey, yéen a yàq ndey réew mi. Amul patriote, amul Pastef. Képp ku nga xam ne laa la wax da nga voté loon Pastef, jàppal ni enveloppe bi ni nga ko téewee du dugal ndeyam si biir urne bi, jàppal ni sa data yaay nga tiim dugal fa ndey enveloppe bi. Man maa ko wax, seen dëjëw ndey saata jël leen.
Xam nga lan laa mënul comprendre man, Sénégal naka lay amee pétrole? Choco suñu waa ji, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Choco mu gore mi, Choco yaa gore, barki Seydina Mohamed. Choco nekkete luy xamp as gor bu la gisee ŋaang. Choco yaa gore, yaa bëgg Sénégal. Wallaay Wally Seck waxoon na ko sa waa ji, ne woon na la Choco doo saay-saay, Choco doo saay-saay. Man de Choco bés ni ki tey féetewoo naa la, nee naa ñàpp ci yow ñàppet ba keroog nga may màtt ne ma demal. Fis kàddu yi rafet na, li fi wax yépp a neex, tubaarikàlla macha allah. Xanaa du yéen moodu moodu, xanaa du yéen moodu moodu plan boo xamante ne que pour yéen moodu moodu ngeen di lebal état bu Sénégal xaalis. Xanaa du yéen yéen a doon wax Sénégal am na pétrole, Sénégal am na gaz. Waaye mi ñoom dañuy ñibbi si biir Sénégal toog.
Tey moodu moodu yooyu.
Gars yi nañ tapote, nañ tapote waaye dañ maa kii woon de, live bi daa naroon a fay, moo tax ma kii woon ko.
Ñu ngi koy signalé gars yi, tapote leen.
Jàpp leen si waay, mooy 5 ñu signalé live bi, jàpp leen si waay.
Diop, Diop, ñëwaatal ci gros plan bi s'il te plaît, ñëwaatal.
Ñëwal, demal yóbbul sa bopp gros plan Diop.
Ok.
Comme ça ñu tapote ci yow.
Ok.
Tey suñu demee ba am pétrole, am gaz, suñu amee pétrole am gaz, sénégalais yi tey Ousmane Sonko jàkkaarloog ñoom di leen leb. Man ban Sénégal lañ nekkati? Yéen ngeen ne woon Sénégal am na pétrole, Ousmane Sonko bu jëlee réew mi dina defaraat contrat yi, Sénégal dootuñu namm dara. Léegi Ousmane Sonko bàyyi na xaalisu pétrole bi Birame Souleye di jaay, rendre guñ ñu compte ci li Birame Souleye di jaay fan la koy def ak alalu pétrole boobu fan lay dugg. Léegi Ousmane Sonko xaalisu pétrole bi nekk ci réew mi doyatu ko, phosphate bi ngeen politiqué doyatu ko, or bi doyu ko, gaz bi doyu ko. Ousmane Sonko dem na ci moodu moodu seen as tuuti salaire soosu ngeen di am, mu ne ñëw leen ngeen lebalaat ko askanu Sénégal. Waaye li ya taxoon 84 personnes yi ngeen di lim dee ci réew mi, li ya taxoon ngeen rey doomu jàmbur yi, li ya taxoon ngeen taal magasin yi Sénégal, li ya taxoon ngeen tas sëy yi, li ya taxoon ngeen tas àndandoo yi, li ya taxoon ngeen tas xarit yi. Yéen a ñàkk jom, yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko, yéen a ñàkk ngor. Yéen moodu moodu yam fa fekk jàkkaarloo ngeen, bu ngeen amoon jom ak ngor ak tuuti rasukaay, bu Ousmane Sonko jàkkaarloo ngeen ne leen yéen moodu moodu lebal leen état bu Sénégal xaalis, da ngeen waroon saaga ndeyu Ousmane Sonko. Da ngeen waroon saaga ndeyu Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko dafa gëmloo woon sénégalais na yor na livre bu tudd solution. Livre solution bi waxutoon askanu Sénégal ne am na page boo xam ne bu ñu jëlee réew mi dañuy dem ci diaspora bi ñu ñuy lebal. Déedéet, Ousmane Sonko dafa ne woon Sénégal am na ressources yoo xamante ni que mooy développer Sénégal, soxlawuñ benn leb. Lii la Ousmane Sonko waxoon waa réew mi. Ousmane Sonko dafa ne woon askanu Sénégal bu jëlee réew mi, livre solution bi ku ko ubbi mooy li nekk ci réew mi, njàncax bi nekk ci réew mi moom la ñuy jël développer ko réew mi. Ñun ñëpp ñu leen di déglu. Ngañ dem ba Touré toog fépp naan Sénégal am na gaz, Sénégal am na zircon, Sénégal am na pétrole. Jamaa sax lim ngeen ne Sénégal am na ko. Ngeen ni FMI ak yeneen jumtukaay yi lebalaate xaalis sax yéen soxla woo leen ko. Waaye yéen moodu moodu yi mun nañ lebal sénégalais yi lu FMI munta lebal état bu Sénégal. FMI mën na lebal état bu Sénégal loo xam ne moodu moodu yi ñoom munuñ ko lebal état bu Sénégal. Man j'ai peur. Choco, wallaay azim li nga wax dëgg la, man tiit naa ci Sénégal. Li ma Eva naan sama fit dem na depuis 2021, waaye man di sama fit dem na bis ni ki tey. Sonko mën a duul, Ousmane Sonko mën a fen, mais Ousmane Sonko mooy yàq Sénégal, Ousmane Sonko mooy yàq sénégalais yi. Ay waay Sénégal dem nañ ba noonu wante suñu biir, kenn yéeneetul sa morom jàmm. Ñun ñëpp ku gis sa morom mu ngi koy bëgg a rey. Kaawu Macky Sall ak kaawu Ousmane Sonko, kaawu Barthélémy Dias, ñu ngi bëgg a reyante suñu biir ci benn jëmm joo xam ne jaru ko. Wallaay Ousmane Sonko jaru ko, ndax Ousmane Sonko bu mënee tëral doomu jàmbur yi ca armeel ya, Ousmane Sonko bu mënee tëral doomu jàmbur yi ca armeel ya, doomu jàmbur ya tëdd ca armeel ya, gëmoon ni pétrole bi am Sénégal ñu di ko manque di ko jaay dina développer Sénégal, gëmoon ni or bi am Sénégal dina développer Sénégal, gëmoon ni gaz bi am Sénégal dina développer Sénégal. Te Ousmane Sonko dem ca moodu moodu yo ko xeexaloon def cagnotte. Kii moo miin gàcce. Sonko daa miin gàcce ni mu miinee gàcce Sweet Beauté, ni mu tegee gàcce patriote yi. Yéen Ousmane Sonko miin na gàcce, yàgg na ko ruy di naan, yàgg naa ruy gàcce di naan, kii ku miin gàcce la. Ndax xale yi dem dee ndax projet bi. Wallaay azim, ku leen waxoon Ousmane Sonko bu jëlee réew mi Day def premier ministre décanté caisse noire am di ko lekk nu mu ko neexee 9 milliards. Dina jël avion présidentiel bi dem ak moom Italie di ci fay journée 100 millions ci fi muy gaare. Dina jël ay passeport diplomate jox ko ñoo xam ne mérito wuñ ko. Dina dépenser plus de 71 bus ci diaspora bi. Ak euro ni mu seeree, nga war a jël CFA rek échanger ko en euro. Ñun ñu yor CFA, euro mën CFA, ñu war a jël suñu économie gi réew ci benn meeting kese dépenser ci ay millions, xawma ay milliards, pour rek Ousmane Sonko taxaw wax waa diaspora bi lebal leen Sénégal xaalis. Ousmane Sonko di utiliser léppam, lépp lu ko Sénégal jox ak lu ko joxul rek, Ousmane Sonko mu ngi koy lekk far fos fara fos doole mbaam. Mi ngi utiliser lépp, bawul dara. Oto yi wàññiwul ni mu koy jëfandikoo. Avion bi, Ousmane Sonko buy voyager business class la waroon yéeg, waroon naa jomb sax yéeg ci avion présidentiel bi, muy double dépense ci suñu économie gi réew. Yéen sénégalais yéen a koy fayaat, moo tax Sénégal métti. Ñu am ca palais ba ñaari jeeg, am primature ñaari jeeg, ñeenti jeeg. Sénégal moo leen yoral seen dépense, ñeenti jeeg. Ousmane Sonko moo bon. Xale yi dee, man damay tëdd ba mu yàgg, barki Seydina Mohamed, may xalaat xale yi dee, ma jooy, barki Rasulilaay. Inondation baa nga ne Sénégal, ndox yaa ngi fàcc di demee côté bu ne. Ñu yor parc nii jaayatuñu oto léegi, pour ñu def dédouanement problème la. Ngagne Demba Touré mi ngi doon rey ak or beeg phosphate bi, léegi mu nga toog ci bureau takk ñaareelem na pat, génnatul, waxatul ak sénégalais yi. Ousmane Sonko jël si réew mi. Badara Gadiaga lan la def Sénégal? Ngeen ni injustice da ngeen bëggoo leen ko, ngeen ni injustice moo taxoon ngeen génn ci tali bi reyanteel Ousmane Sonko pour mu jël réew mi. Li Ousmane Sonko def Badara Gadiaga mi, injustice gënu koo rëy. Sénégalais yi ngeen ni pat. Abdou Nguer lan la def? Dara. Lat Diop ngeen jaay ko doole teg ko ci kaso bi. Farba Ngom ñu jaay ko doole teg ko ci kaso bi. Mansour Faye ñu jaay ko doole teg ko ci kaso bi. Tahirou Sarr nekk un homme milliardaire, yàgg a jëflanteeg état, yàgg a lebal état, tey gaay nañ ko doole teg ko ci kaso bi. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko ne kenn du wax.
Yaay tapate leen.
Ma daanelee fii, may ñeneen ñi wax. Tey li mu def Barthélémy Dias ci mairie bii, Ousmane Sonko lépp lu mu mës a jiñ président Macky Sall nekkate ci moom la nekk. Kii moo ñàpp ndayam bon.
Sarata ak Waly Seck, bul fàtte Waly.
Ousmane Sonko